وسافدا كل شيطان بما محاه ومتحفا لذوي الإحسان بسفادي.
Bokki jullit yi, ñoo ngi delluwaat di sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, di seede na amul benn buur bu ñuy jaamu te jaamu ngay juri njëriñ, ñàkk gaa jaamu di jur lor, ku dul Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Ñoo ngi julli ci Mustafa alayhi salaatu wa salaam, di seede ne jaamu bi Yàlla la tey ndawam, di royukaayub képp ku Yàlla nam ci moom texe. Ñoo ngi ñaanal sunu way dawlu ya ca barzaq, yal na leen Yàlla yërëm te jégal leen. Di ñaanal sama bopp, di leen ñaanal Yàlla ñu Yàlla saxal ci njub ba faw. Ginnaaw loolu, bokki jullit yi, ñoo ngi dénk sama bopp, di leen dénk ñu ragal Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, góorgóorlu ci ay ndigalam tey wattandi ko ay tereem. Bokki jullit, lislaam li ko tax a jóg mooy jàmm, di diine joo xam ne diine jàmm la, diine yërmaane la ñeel mboolem mbindeef yi. Bokki jullit yi, bokk na ci jublukaay yi gën a màgg ci lislaam mooy fexe ba ñu sàmm nit ñi mën a am sécurité, nit ñi mën a am ak dal ci kaw suuf. Ndax ci ñaar yooyu ci la doomu aadama di mën a taxawee taxawaay bi tax Yàlla sunu Borom andi ko ci kaw suuf. Moo tax relation yi boole doomu aadama yi ci lislaam ni mu ko gisee, mi ngi tabaxu ci jàmm. Jàmm, bokk jullit, moo lay taayu lépp lu doomu aadama bëgg a def te am bëgg caa am ak réussir. Jàmm jooju nag, lislaam ni mu ko gisee mooy jàmm joo xam ne day tege ci ak maandute, jàmm joo xam ne day tege ci ak dëgg, nga xam ne da nga mën a séq ak jàmm ñi nga bokkal pas-pas, da nga mën a séq ak jàmm ñi nga wuuteel ay pas-pas, da nga mën a séq ak jàmm sax ñi nga xam ne bokku leen sax ay jubluwaay. Loola, bokk jullit, moo tax lislaam ci buy sàmm jàmm danaan la buñ la tooñee, lay tax jàmm am mooy nga fayu kem lu toll na lañ la tooñ. Loolu ak maandute la. Waaye lislaam romb na foofu. Lislaam nee na buñ la tooñee sañ ngaa fayu de, waaye boo baalee moo gën. Kon gis nga loolu nga xam ne lislaam moom la gënal jullit bu ne war na koy bàyyi xel ci boppam, mooy gënal jéggale ci fayu. Fayu baax na, waaye jéggale ko gën. Fexe ba ku ñaawal jëme ci yow nga rafetal jëme ci ñoom. Bokk jullit, loola de lislaam la, mooy dëgg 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 jikko yi nga xam ne képp ko di jullit, lislaam jikko yooyu rek lay séntu ci yow. Alxuraan boo ci demee, loolu moo ci fees ak del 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 ci mbaax, waaye ci yéene ñëpp jàmm. Loolu boo xoolee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo jàngale lislaam, doy na sëkk ci ne moom ab royukaay la moom alayhi salaatu wasalaam ci jàmm, waaye ci mën a samp jàmm ba doomu aadama yi mën a nekk ci jàmm ba mën a jaamu Yàlla. Xam ngeen ne fu jàmm amut, man ngaa wax ne dara mën na faa bañ a am. Jaamu Yàlla sax ci jàmm nga ko mën a def ngir mu baax. Jàmm jooju nag, ci weer wi ñu dugg, muy weeru màggal, di weeru safar, di weeru Cheikhna Cheikh Ahmadul Xadim, kon aw weeram la, baax na ñu jàngataat ko moom sëñ bi radiyallahu anhu. Tey nag suñu waxtaan ci moom ñu ngi jëm ci ñi mu doon wootelee Yàlla boroom subhanahu wa taala ci keppaaru jàmm. Xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, wooteem bi li muy rëy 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 rëy, taxawaayam yi ci am, kenn musta dégg sëñ bi fu mu jëfandikoo ngànnaay, te teewul Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala defal ko loo xam ne bariwaane ko yoroon ngànnaay te amoo ko. Kon ndekk jóg, bokk jullit yi, lu yéeme la loo xam ne sëñ bi dëggal na ko ci ak dundam, jëmmal na ko ci ak dundam, ci gën jaa rafeti melo yoo xam ne boo doon xalaat rek da nga naan ndax nit war naa mën a am réussir gi Sëñ Tuubaa am ci digganteem ak noonam yi, waaye ni ko nit ñi wuysoo ci diggam ak Boroom subhaanahu wa taala, te lépp mu def ko ci keppaaru jàmm.
Loola bokk jullit, boo doon wër ci taarixu islam, koo gis mu taxawal li mu taxawal te musta yëkkati bali fetal, musta yëkkati sax ak fet. Loolu bokk jullit li am njàngale bu am solo la. Jàpp naa ne noonu lislaam yi nga xam ne dañoo jóg ngir yàq lislaam, gàkkal lislaam, wane lislaam diine fitna la, lislaam diine violence la. Bokk jullit, ñooñu xamuñu lislaam. Sëñ Tuubaa ne wane na leen Sëñ Tuubaa maanaam lislaam du loolu. Moom li mu woote lislaam ba ni mu wujjee borom subhaanahu wa taala, gis ngeen li mu defar ci ay nit, danaa ci ñëw léegi. Loolu bokk jullit yi di am exemple, di am njàngale mu leer moo xam ni sëriñ bi jàngale na ko, ñu war kaa yaatal bañ xam ne dëgg la, jihaad ci lislaam la bokk, jël ngànnaay ci lislaam la bokk, waaye nag saa bu ko laajee lay doon, saa bu ko laajee lay doon. Am naa noonu lislaam yi nga xam ne dañuy profité ci ñi nga xam ne seen dégginu lislaam des na, wala boog ñoom liñ dégg ku ñu déggewul rek dañuy jàpp ne yow bokkutoo, mën nañ laa sa bakkan dagan na ci ñu tuur ko. Loolu bokk jullit yi, ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo yàqal lislaam. Noonu lislaam yi ci lañuy jaar ba wane ne lislaam ci boppam diine la joo xam ne ku ci nekk day mel ne doo xajoo keneen. Ankay Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ca Madinatul Munawwara, moog ñam bokkul toon diine, jàmm rek la seqoon ak ñoom. Kenn mës a dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yahud ya, te ñoo bokkoon benn dëkk bu ñu dëkk. Loolu bokk jullit firi na koon yaatu goo xam ne lislaam yaatu na ko dënn ci ni mu mën a xajoo koo xam ne bokkut ak moom pas-pas. Waaye bu ñu xoolee Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ni mu jëmmalee jàmm ci wooteem bii nga xam ne woote gunu kaa barkeel, ci woote boo xam ne woote gunu kaa mucc ayib, ci lim ci am ci ay ndam, lim ci réalisé. Xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, xam ngeen ne ñëkk muy ñëw am nañu ko jiitu woon fii ci réew mi, liggéey fi lislaam liggéey ju rëy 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 rëy. Mu tudde Cheikh Amadou Foutiyou Tall, doy na sëkk ci jàmbaari lislaam jooju nga xam ne taxawal na lislaam ci gën jaa rafet taxaw yi. Waaye gis ngeen Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi ñuy jàngat ñoo ñëpp seen jaar, ñu gis ne Maba Jaxu Ba ak ñi ànd ak ñoom bari na lool bokk jullit yi. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee daal di tànn na man de ni may def mooy danaa jihaat ni Cheikh Omar doon jihaate, ni Maba Jaxu doon jihaate. Li may wutaleeg ñoom rek mooy man damay jël fee, damay teg fee ngànnaay, jël xam-xam ak ragal Yàlla ngir jihaate ci sama diggante sama borom subhanahu wa taala. Kon bokk jullit gis nañ ne noonu mu jëlee ragal Yàlla ak xam-xam, wax ne yéen tubaab yi wax ne damay jihaad, wax ngeen dëgg, damay jihaad, waaye sama jihaad nag fitna bokk ca. Ragal Yàlla laay fexe ba def ci nit ñi, xam-xam laay def ba def ci nit ñi. Te gis nañ bokk jullit yi, nit su xamee ragal Yàlla, kooku lu mu mënta defal lislaam amut. Nit su xamut ragalut Yàlla, lu mënta yàqal diine amut. Moo tax mu ne inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqa. Ci biir loolu mu defar ay nit ak maas, moo wax ay nit. Sëñ Tuubaa ay génération la defar, ñi ko njëkk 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 wuy si, njëkk muy woote wooteem bi, ak ñi njëkk wuy si woote bi, ak ñi nga xam ne ginnaaw bi woote bi taxawee lañ ñëw, kenn ku nekk am na lu Sëñ Tuubaa def ci yow. Ñooñu nag bokk jullit yi ñoo doon leeral. Xam ngeen ne tubaab yi bi ñu ñëw ba sëñ bi, xam nañ ne jëmmi sëñ bi ci boppam amul dara dara lu ñu mën a wax ne motif bu ñu mën ko naan lii tax ñu jàpp ko, amut. Benn rek la, mooy gis nañ ne kii ni muy def ak nit ñi, ni ko nit ñi jubloo ak ni muy jeexitale ci ñoom, buñ ko làqut nit ñi, dana mujj nit ñëpp topp ci ginnaawam. Lii rek la bokk jullit yi. Waaye Sëñ Tuubaa ñëw damay jël fetal, déedéet, amul dara, lii rek la. Même ñi ko doon waxale tubaab yi it amuñu benn benn preuve bu naan sëñ bii daa yor jihaad. Ba ci li ñu waxoon Daaru Man naan ne sëñ bi dafaa denc ay ngànnaay, yooyu yëpp buur si newoon na la kii moom keroog la wax waxam juree joojee. Moo ne jëmmi yàqkat yi li ñuy bari bari bari, Sëñ Tuubaa benn objectif képp la amoon, mooy defar nit ñi yóbbu leen ci Yàlla. Amul leneen, bëggul àdduna, bëggul dara. Loolu nag bokk jullit, damay wax ne bu ñuy waxtaan Sëñ Tuubaa nañu bàyyi xel wan ne sëñ bi ci boppam li mu bëggoon mooy nit ñi am Yàlla. Amul leneen, bëggul mbooloo, bëggul alal, bëggul xaalis, bëggul àdduna, Yàlla rek la bëgg. Ci Yàlla képp la doon woote. Defar ni nit ñoo xam ne ku leen gis sa xel dem ci Yàlla. Loolu moo waxuma Sëñ Tuubaa de, waaye Sëñ Tuubaa defar na nit ñoo xam ne ku leen gis sa xel dem ci Yàlla.
Loolu nag mooy wax ne usine boobu doon produit nit ñu mel noonu. Day wax ne loolu mooy noonu li Sëñ Tuubaa bàyyi. Sëñ Tuubaa bàyyiwu fi ñuy kër kër yi àdduna, kër yu rafet, oto yu rafet, soxna yu rafet, mbooloo mu bari. Déedéet, Sëñ Tuubaa daa bëggoon fexe ba loolu mu doon def bu fa jógee ñu ko ne di produit ay nit Yàlla. Production bi nag, bokk jullit, daa taxaw, nit ñaa ngi gën di ñëw, waaye ñi leen waroon di produire daa mel ni dama xawma produit bi, damaa xamul lu manqué, waaye fil xaqiqa da ngay dem ci ñi ñu tuddee ay sëriñ te doo gis Yàlla, doo yëg Yàlla. Xawma nag lu xew, billahi Yàlla xam na ko. Te Sëñ Tuubaa ci boppam moom, nee naa leen moom jël naa boppam de, waaye comme defar boo ko xoolee gis Yàlla ci moom. Loolu nag buñ ko ñàkkee, buñ demee ba gisatuñ loolu, nga xam ne léegi dañ naan sëñ bi rek, sëñ bi nii mooy waral li ngeen gis lépp de. Yàlla moom du soppeeku. Fa Yàlla nekkoon démb, wallahi ba léegi Yàlla fa la nekk. Waaye Yàlla nag daa maanu, kenn du ko nax. Man ngaa sol garaam mbubb yi gën a rëy, mën ngaa sol seen jesneer yi gën a seer, mën ngaa sol mbaxana ma gën a rafet, waaye Yàlla nekkul ci, Yàlla nekkul ci loolu. Loolu moom ku ko jàpp ne moom ngay baabi nit ñi, xol yi duñ ñëw de, jëm yi dama ne, waaye xol moom ci Yàlla rek la mën a dem. Xol bu Yàlla nekkut, bu wootee Yàlla du gis kenn, ñee ñëw ñëpp xol yi lëndëm la, waaye xol bu Yàlla nekk ci Yàlla rek la mën a dem. Wax ne kon bokk jullit yi, loolu Sëñ Tuubaa doon def muy lim liggéey lislaam ci keppaaru jàmm, defar ay nit yoo xam ne ay jum lañ, yoo xam dañuy defar di jum, ay jum yuy defar di defar di jum. Damaa bëgg tudd tudd, waaye li may wax nii ñëpp xam nañ Sëñ Tuubaa ci boppam lim defar. Ma wax nag ne ndax bu ñu waajal màggal, ndax duñ waxtaane sëñ bi ci boppam ci waaw, ndax dëgg-dëgg ndono li ñu mi ngi fi. Am na nag bokki jullit de, jeexut de, daa néew, ñi politique daa néew. Léegi da ngay mën da ngay dégg 1000 sëriñ nga ci tudd benn ñaar, yaa quelque chose fii ma fii 100 000 nga cay tànn ñaar. Ñaar yaa sëñ Cheikh Saliou doom Yàlla ko Yàlla yërëm te dellu ko yërëm. Sëñ bi kooku jàmbaar la, sëñ Cheikh Saliou, Yàlla xam na ni dajeeg maanaam maa mukk sëkk fu ko xamal dara lu may defar nit. Bàyyam noonu sëñ Saliou loolu doon def. Dama wax ne ñii loolu waaye léegi ay baaraam ngay lim naan te fii nii sëñ si léegi dañu toll ak taalibe yi. Buñ góorgóorlu tuuti lañ dem ba sëñ si ak taalibe yi tolloo. Xanaa boobaa dana neex da kon kenn ku ne da ngay jël kenn rek. Sëriñ si bari nañ de, waaye li ñuy bari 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 bari, tey la nit ñi gën a xiif Yàlla. Màggal gi yëpp man da wax ne màggal gi dëgg la, baax na lool, waaye ki waral màggal gi lim def ba am bay sant Yàlla, loolu war nañ kaa téye de, te mooy defar doomu aadama ci ragal te ñaar Sëñ Tuubaa jumtukaay yi mu yoroon mi ngi fi de, xam-xam ak ragal Yàlla. Sëñ Tuubaa ñim njëkk a defar da leen defar ba fuñ maanaam kum defar rek bu la seexalee, boo demee ca saw askan bu leen xoolee Sëñ Tuubaa ku yéeme la. Ni Seydina Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan def loolu Sëñ Tuubaa daan. Sëñ Tuubaa yonente bi daan yóbbu ay wufuut, ay délégation Perse, Rome dafaa yónni woon. Maanaam mboolem bi ñu bëggee ubbi l'islam ci adduna, ay délégation la daan yónni. Ku yonente bi salaam am ci yow, Muaaz ibn Jabal, kenn ku ne Omar ibn As Misra, xulafaa yi ko wut it même système boobu la ñu yoroon, mooy defar ñoo xam ne dañ leen di yónni ci gox yi l'islam yi, ñuy duggal l'islam, ñi ci l'islam di tasaar l'islam. Sëñ Tuubaa billahi Yàlla xam ne yu ñett ñett boobu la yoroon. Kum defar rek yóbbu na la ci ab gox. Ña sant Njaay mu boole nag sëñ Daaru Asan Njaay, ña sant Jóob sëñ Daar sëñ Saam sëñ Mouhamad Jóob Saam, ba maanaam boo doon tudd askan wi rek, ña sant Loo, ña sant Jaxate, kenn ku ne Sëñ Tuubaa defar na ci koo xam ne jërut nga agsi ci moom, ndax lan def na ci koo xam ne ni mën ngaa yem ci moom. Man de lii laay ñaan Yàlla bokk ñun ñëpp yalwaan ko sëriñ si mu des fi, mooy ana ñuy defar nit ñi. Mbooloo mi tey la gën a bari, Sëñ Tuubaa ñi ko gën a bëgg tey la gën a bari. Waaye buñ ko bëggee kese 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 kese, te lim daan def ci nit ñi ba ñu bëgg Yàlla jeex, da ngay ñëw rek di toog di taataan. Moo tax ñu bari ci man ak yéen ci yem, ñu bari dañoo mor Yàlla. Maa la wax li, dañoo mar Yàlla. Li ngeen gis ni gars yi ni ñu sonn ci seen portable yeeg audio yeeg yi ñëpp, Yàlla ko ko mos xam nga ne moo dàq lu di Yàlla, waaye boo ko musul nag nooy def? Allahuma la tadaa lana danban illa xafart.
Waa cabinet Xelkom xéewal, waaye nag bu leen fàtte seen garab yu baax yu am solo yi nga xam ne baaxoo nañ daan ci jëflanteeg seen ay client. Ba tey tey la ñu gën a saytu garab ya, gën ko bàyyi xel, ndax saafara lépp lu jëm ci jafe-jafe ak jàngoroy doomu aadama yi moo leen tax a jóg. Cabinet Xelkom xéewal daal dinay matale ci wàllu médecine traditionnelle.